Si biir kër gi te sama gaañ bi hôpital gaañ te ordonnance bi moo man nan laay def sax? Non, xaar, am na sama benn copain bu ma war a woo quoi. Ça cause ma xool téléphone.
Allo, du woote, allo, allo.
Non, demul. Allo copain, naka mu gaañ? Mais dama am rendez-vous bàyyi. Yeah, parce que dama am sama benn kay copain bu ñu roy fii gaañ. Ba sonn trop bàyyi, mi hôpital. Waaw, baax na, baax na, yaa ngi ñëw ci kanam. Ah waaw, d'accord. Mais bu ko defee ma xaw a am jàmm gaañ ak tabaski mu tabaski di jub si gaañ. Xëy na dina ma mën a jàppale si ordonnance bi. Dina baax, dina baax, dina ko. Waaw doom day.
Eh bro.
Maa lay woo gaañ.
Def jàmm ah.
Ko demee nii.
Ah, nan la nii bàyyi?
Xanaa ko duggoon.
Man kay sëñ bi kay ba nga ma woowee damaa tiit jaaxle, xaw ma sax ban bedd laa jaar.
Bi lañ gaañ gaay, dañ ko gaañ, dañ ko gaañ si koñ bi bàyyi.
Ban booy la?
Waaye bara suñu copain bi ñu naan àndal fii.
Gars yi luñ ko def?
Ah, dañ ko gaañ, dañ ko gaañ loolu ba mënul woon ne tey.
Dañ kaa lan, dañ kaa lan, dañ kaa lan mu leer.
Mi ngi hôpital
Dañ kaa lan, luñ ko def?
Dañ ko gaañ, mënu ma la ko nettali quoi.
Lii kay ordonnance kuñ jëm paaka la looy wax ni.
C'est pas vrai.
Na garaaw, da ngay jël chèque bi nga retiré ko après.
Waaw, baax na.
Man naa man maa ngi dem lijjanti lijjanti.
Non, kay yow da nga xam fu gars yi nekkee.
Wax nga dëgg sax, xam nga rek sama mbokk képp koo laal man boro man dama lay lijjanti quoi. Gém bi fii ku fi taxaw dama lay.
Gars yi nekk pare nga bëgg a dem.
Ah gars yi, man kay sëñ bi tiit moo tax kay ma jékki-jékki dem.
Loolu mënuñu ko régler, mënuñu ko régler par quoi, parce que gars yi dañoo bari te dañoo am doole.
Non, garaaw.
Dañuy def nànk nànk rek suñu
Man kaani gi moom awma problème boobu, wax ma fu gars yi nekk ma dem lijjanti affaire bi.
Gars yi mooy benn Benn paak bu xaw a lëndëm nii gars yi nekk si koñ bi.
Balaa sotti. Ah, xam naa pàcc bu nekk ci wetu angal ba.
Police jël si ne leen fi ay yoon yoon, mais ñoom dañoo dëgër bopp quoi.
Garaaw, yow demal hôpital nga jéem a toppatoo saay chèque bi 300 000 la, doo jëlee 200 000 nga def ko ci ordonnance li des nga.
Waaw, baax na, léegi ma lay man naa ko seere.
Man maa ngi koy lijjanti.
Waaw, baax na, léegi maa ngi xaar, maa ngi lay fa xaar ah.
Booy bi dóor ba léegi kenn waxu fi dara booy gars yi def nañ kàmb de, est-ce que wóor na gars?
Non, ah gars yi mooy loolu bàyyi.
Gars yi dañoo def kàmb de, est-ce que nekkul dañoo enquête? Booy bi dóor ba léegi kenn waxu fi dara booy gars yi def nañ kàmb de, est-ce que wóor na gars?
Non, ah gars yi mooy loolu bàyyi.
Gars yi dañoo def kàmb de, est-ce que nekkul dañoo enquête?
Mais bàyyi ma doxantu fii, xëy na ma
Booy jël gars booy temps yi police daf ñuy wër booy.
Ci kanam ah.
Est-ce que doo toog?
Non, bàyyi ma dem rek.
Mais baax na yow.
Ana pom yow?
Waaw, pop, non, pop dafa génn, dafa am benn mission bu mu doon. Waaw, dafa am benn mission.
Na baax.
Waaw, ça va benn gars.
Longu benn duñ la tëj, dañ lañ lay bàyyi, war nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi yow.
Morom la ñuy faat.
Police dafa bari lu mu fay wàcc mel ni fa la dëkk waay sunu dëkk. Bakkan lu mu fay wàcc dafa bari fa ma dëkk waay sunu dëkk. Dara dafay tuuru suba ngoon mel ni lu fa dëkk waay sunu dëkk. Mel ni fa la dëkk waay sunu dëkk. Tabaxal benn police bu bees fa ñu dëkk. Salam grave lañ ñu wutal police bu bees fa ñu dëkk sunu dëkk. Dañuy jaar suba ngoon reyante suba ngoon laay fa bandi fu nu dëkk war nañ ko bàyyi, war a xool ci ndey ak bàyyi waay. Laay fa bandi tax ñu tabaxal police bu bees waaye ci fu ñu dëkk bandi war na fa deñ. Laay fa bandi dañoo koy bàyyi, war nga am jabar ak doom kon war nga bàyyi, war nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Laay fa bandi dañoo koy bàyyi, war nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi, war nga am jabar ak doom kan nga koy bàyyi. Longo benn duñ la tëj, dañ lañ lay bàyyi, war nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Ay Musa Sonko nga la waaye sonal nga sa yaay, gàddu ñaari boolaañ bi samet camp pénal waay. Boubacar Sonko fi sonal ngeen seen yaay, ngeen ko baalul waay du leen jig waay. Xanaa léegi man su ma tee maay bandi di ngeen bàyyi, criminel yu nekk Grand Yoff di ngeen bàyyi, agresseur yi nekk Grand Yoff di ngeen bandi. Man la ël da jakaru bandi fis nga la di nga bàyyi waay. Xanaa su ma tee maag di rapis yow di nga bàyyi, su dee bandi ngay jaay Ba yegg si doomu dof bi nga la fis fii la buujoo. Su dee waga ngay jaay e yow man fii la buujoo. Rek soo koy jaay ci doomu dof bi fii la buujoo. Li waay di jaay ba yegg si doomu jofal bi waay yegg si nga waay ana bandi dinga ko bàyyi. Su ma tee maag di rab yow bandi dinga ko bàyyi. Nga xool ci ndey ak bàyyi tax bandi dinga ko bàyyi. Laay fu bandi kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Laay fu bandi kañ nga koy bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay ba daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi? Longo benn duñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Bu la bu suma rakk la, kañ lañ koy bàyyi? Ma dem ba ñu
Fii wóoratul, barke Serigne Touba bàyyi. Yow dugg waay.
Waroon naa leen fekke fii ñuy jéem a dof dof, xamoo fu ñu dugg. Am nañ sens.
Ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Laay fu bandi kañ nga koy bàyyi?